Aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alaaji, loo ne?
Maa ngi nii rek.
Mais nag, mais alaaji nag, man nag alaaj bi yoon ndax na ma de doom.
Ah.
Kankurang yi dama koo fàtte woon.
Ma ngay neex de.
Man daal sama yumpaañ daal, alaaji.
Ma ngay neex de.
Sama yumpaañ daal.
Waaw.
Moom seen kër Mbuur la ne.
Waaw.
Kumba Daabo.
Suñu yumpaañ Kumba Daabo, waaw.
Waaw, bu Moussa Mbaye, Aline Mbaye.
Waaw, Daabo.
Yaa sañse lii.
Daabo kay xam nañu leen moom.
Moom daal sa waay daal nee na daal Bigin Kunda.
Bigin.
Bigin Kunta, Bigin Kunta. Mbuur. Ñoom Kumba Daabo. Nee na bul fàtte waa Bigin Kunta Mbuur. Moom daal xam naa ne farataal na kankurang yi, alaaji. Moom daal fu mu ne ba kankurang yi taxaw.
Daw na.
Bokk de.
Dañuy daw.
Da caa bokk, da caa bokk nag. Da caa bokk.
Cosaanu Mbuur nag de.
Da caa bokk nag kankurang.
Xanaa xamoo. Dakar léegi sax am na ñuy def ay kankurang. Démb de romb naa kankurang.
Déet, Dakar nag moom xoolal.
Boo xam ne nee dafa yor kiyam jaasi.
Nañ ba Dakar nag moom nañ ko Dakar moom alaaj. Dakar daara dafay xëjul, daa xat.
Cosaan na, cosaan na des ca cosaan ya.
Waaw, ca cosaan ya.
May ma ma jàll rek.
Déet, non, non, alaaj.
Ah.
Dëgg dëgg am na yoo xam ne moom xëju fi de.
Waaw.
Am na yoo xam ne sax xëjoon nañ fi ay temps.
Cosaan na des ca cosaan.
Waaye léegi daal xam naa ne. Ah, en tout cas day doy na waar de. Waaw kay. Voilà.
Na waar kay, loolu tool la.
Waaw kay. Ndey siyaar Assane Fall.
Na waar kay, loolu tool la.
Ah, Khady Mbaye, madame Kassé ngi nii, siyaar bu wér waay. Waa léegi alaaj.
Waaw.
Seen émission bi nag Expresso, waaw kay, bi ci dil baa ngoog ak forfait baax yi nag ak Jolof Chicken, waaw, suñu xarit baa ngi noonu ak Kosuyal mi nga xam ne nag moom la fi gouvernement bi teg ngir nag muy saytu wàllum branchement ak yooyu. Waaw, suñu fans bi nag Khady Fall Thiaroye Azur ak Khady Ba.
Fall.
Waaw kay, waaye Cheikh Mbacke ñu leen di nuyu, di leen siyaar bu wér. Mère Mbaye maa ngi lay nuyu. Waaw, bisu tey bi nag ñu wax ko waxaat ko rek, le 14 septembre. Suñu maam ja, suñu baay ba ku tedd ki.
Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Waaw wallaay ndeysaan, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin.
Tey ci télé bi nee naa leen alaaji. Maam Abdou ngi ñaan borom bi. Ñaan wës. Bàyyam ba Xaadimul Moustapha ñaanoon ca Sindidi. Jàppale ñu rek ba bu ñu wéet ci suñu biir bàmmeel. Taxawuñu, suturaal ñu, aar ñu ba bu ñu fa gis lu ñu ragal. Ma ne ko waa comme que ñu tedd ñooñu ñoom ñooy ñaan loolu de alaaj.
Ah.
Ah. Dañoo gën a góorgóorlu.
Dañoo xam ku ñu amal affaire. Xam nga mag ñi. Mag ñi dañoo gën a xam Yàlla. Moo tax duñu foowe Yàlla. Duñu tëkkale Yàlla kenn. Wallaahi.
Dëgg la.
Wallaahi dañoo gën a xam Yàlla.
Def lu baax de lu am solo la. Def lu baax.
Ndeysaan.
Lu baax.
Da baax ak a baax.
Awa ñu ngi ziar di ñaan suñu yaay ji, yaay Ndey Maguette Dieye, ndeysaan, nee nañ tey la def 20 ans ci biir suuf.
Ak a baax.
Yal na Yàlla xare ko aljanna.
Amiin, gën a kawe, amiin.
Yàlla xare ko aljanna.
Waaw.
Yal na Yàlla xare ko aljanna.
Ndeysaan, amiin la Amiin, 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 amiin.
Amiin.
Boy.
18 septembre.
Boy.
Poste de santé bu fan la ni Ndawas.
Eh boy.
100 xale lañ fay xarafal. Ah, lii lu baax la kat.
Ah, 100.
Waaw.
Boy.
Ak important lot de matériel ci poste de santé ba. Ah, macha Allah. Ak lan yëkkati tamit relevé plateau médical ba. Ah, lii lu baax la. Ana ku def lii?
Sama goro.
Ah, poste de santé Jaaji Sarr 85 lay lii.
Yaa ma laal.
Ak soxor.
Ah Seex, ana ku def lii?
Moo koy andi de.
Dimbali leen nit ñi.
Ma xool.
Léeg-léeg alaaji da ngay xeeb xeeb lu benn geste. Fekk xoolal am na koo xam ne ñaata nit ñoom ñoo fi ñëw te xarafuñu mantulaay mii nii.
Xarafal leen.
Xarafal leen. Yaa leen xarafal.
Wala mu ne mantulaay xarafal leen.
Ah, yaa leen xarafal.
Ah, mu mel ni maa doon kii.
Ah, yaa leen xarafal kat.
Ah, man kàppituma de, dama leen boole rek ak nit yi.
Ñoo xam ne alaaji moom ah.
Gisoo ko def ba léegi
Ñoo xam ne daanaka alaaji ay morom yi bàyyam lañu. Daanaka ñoo xam ne ay morom yi bàyyam.
Moom lu ko dal?
Non, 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 déedéet, dama ni kii nii di def di xarafal gone yi nii chaque année. Ma ne lii kat lu baax la.
Ah, lu baax la di.
Sàkkal.
Xanaa xamoo ñàkk Xanaa xamoo ñàkk xaraf gi ba tey ñu ngi ñëw.
Sàkkal la kay.
En 2021.
Wallahi ba tey ñu ngi ñëw ci suufu rajo bi wallahi.
De juillet.
Adja Mbaye ak Ndiaye golf.
Ndeysaan, fàttali nga ma sama tata ji, tata Ndaak.
Cheikh Ndeye Awa.
Tata Ndaak bu Gaspar, tata Ndey Ba.
Waaw, Ndeye Awa Mbodj, waa honorable député. Ndeysaan.
Docteur Mbaye, médecin chef.
Ndeysaan.
Ndeysaan, sama tata Aminata Sall.
Adja Mbaye ak Ndiaye mii kat il faut ma wax ak
Nabi Chouker.
85 enfants.
moom. Alaaji. Ah, en tout cas daal boo ci.
Ñooñu de ñooy sama partenaire daal.
Dëgg dëgg. Waaw, kii moom nee na.
Waaw.
Mbaye Diop daa réer le permis italien waaye déet waay. Carte GAB ak ñaari carte professionnelle, sama grand frère Mbaye.
Mbuubalaay kii nag gis nga. PSM yi nag dañoo war a feeñ. Waaw.
Mbuubalaay.
Waaw, grand Mbaye Diop suñu grand frère la. Ma ko ñoom Cheikhou Diop la ak ñoom Lees.
Ah, kooku na feeñ.
Waaw, ak Ablaye Diop depuis Paris. Chauffeur bu mag bii. Maa ngi lay siyaar di la nuyu ci ASC bu mag bi jàppoo Samb. Waaw.
Kan laa bëggoon Kan laa bëggoon a nuyu?
Kii kan la? Kii moom nee na madame Soane benn taxi zone noire comme jëkkëram la àndaloon, bàyyi na fa benn sac sport bu def ordinateur, disque dur ak ay yére xale. Démb la mi ngi jógee woon Géeja waaye marché jeudi doon dem poste de santé Xurunaar. Dégg nga loolu, xam nga kii soriwuma. Madame Soane, waaw, ku ko gis daal na nga woote ci 77 426 93 74. Ah, kii kat ñoo xaw a bokkoon. Kii moom ñàkkoon koo wax erreur la, te erreur bu xasee ba am rek am na.
Aurore la, aurore.
Kon aurore la, aurore la, waaw kay.
Waaw, Mbooja Mbaay, waaw kay, Mbooja Mbaay.
Ah, Mbooja Mbaay nag jar naa nuyu alaaj.
Waaw, Mbooja Mbaay Lamp Fall TV la nekk.
Lamp Fall.
Waaw.
Ah waay, tarkalla waaye ñu ngi leen di nuyu di.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu de.
Da di suñu soppe ndeysaan.
Macha Allah ndeysaan. Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, suturaal ko baax.
Amiin yaa rabbal alamin.
Joyeux anniversaire à ma grande sœur Oumy Thiam. Waaw kay, depuis Comico, de la part de Souleymane Thiam, jeune frère.
Comico.
Alaaji. Ah waaye kii de xarafal gone ci sàkkal gi waroon nañoo jege si.
Ay bu ñëwoon fii.
Mantulaay mii de fii de boo fi ñëwoon di nga xarafal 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 xarafal.
Assane Fall.
Waaw alaaji, kii te ñu ko woo.
Wala Assane Fall naa man Adja ñooñu buñ goree dañu war a tuddee doom.
Ñu fàttali turu waa ji moom tamit nag.
Am na ma ci tuddee doom.
Ah waay yow.
Ah waay yow.
Sama yaay ji Tata Kiné Ndiaye kooku mu fi xarafaloon tuddee na tuddee na ma doom di.
Xaadim Touré Sandaga, ziar naa la waay.
Kan la?
Sama yaay ji Tata Kiné.
Waaw.
Kam fi xarafaloon da ngeen ko fàtte.
Ku tuddee doom?
Yow.
Ah waaw.
Waaw, maa ngi yow.
Waaw.
Mu am ñaari doom.
Ki jabar ji Ki jabar ji fayoon.
Ay seex.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah, ñu juboo ci sëy ba dem toxu Guinée, nee na léegi Guinée lan dëkk.
Mantulaay mënoo fi Mantulaay tës mënu laa may turandoo te maa sa baay amuñu turandoo.
Bissau. Ah, man de am naa fi ñaari turandoo ci tës bi.
Yàlla xam na duñ ko nangu.
Am naa fi ñaari turandoo de.
Déedéet alaaji.
Li moo tax nit di iñaan.
Non, alaaji.
Ah, li moo tax alaaji, li moo tax nit di soxor.
Déedéet, garaawul alaaji.
Femme bi accouché woon ñëw fii ma dimbali ko, du tuddee woon na ma doom ja.
Non.
Alaaji, nu Mantulaay mën a amee ñaari turandoo, maa ngi yow ñii bàyyi ma.
Non, garaawul, garaawul, garaawul alaaji, garaawul.
Man de am naa fi ñaar man am naa fi ñaar ci kàttanu borom bi.
Déedéet, garaawul sax, garaawul, nañ leen bàyyi noonu, garaawul, garaawul alaaji, bàyyi ñu tuddee ko ko rek.
Non, duma ko nangu waay.
Wala mu ne bàyyi ñu
Déedéet, alaaji, man bëgguma.
Non.
Bëgguma de, bëgguma, bëgguma de.
Assane nee na ma li nga def daa rëy te jar na tuddee doom.
Non, man bëgguma.
Fekk ko am ay jéegam nga.
Ndeysaan Amary Seck mu baax mi.
Nga téegal leen.
Xoolal ko, xoolal sëy ba jeexoon na ndax xarfal gi. Presque sëy ba jeexoon na ndax xarfal gi.
Non, wax jabar ji wax dëgg nag.
Am plus de 50 ans billaay.
Ko def.
Nga dimbali ko xarfal ko ba mu am ci doom.
Man Déedéet, déedéet, ne la ko tuddee garaawul.
Ah, bu la ko tuddeewul na xaw ma ku koy tuddee.
Heureusement ba mu nekkee jigéen bu mu ma tuddee de.
Jabar jee ne ci dëgg.
Buñ ma tuddee mukk.
Jabar jee ne ci dëgg.
Man de buñ ma tuddee.
Jabar jee ne ci dëgg. Waaw, dagan na.
Ay waay.
Alaaji.
Ndeysaan bi te xool am na keneen koo xam ne sax mi ngi dëkk côté moom. Wallaahi sama tata Aminta Sall ci kooku mu ma dimbali woon.
Am Binta Sall.
Kooku après bañ ko xarfale pare dafa takk jabar. Invité na ma ci réception bi, sama côté koñu papa la.
Non nag may nax géej waay.
Billaahi wallaahi tàlla.
Géej waay gi Ponkal mu tegalul woon.
Mi ngi may dégg. Wallaahi.
Kan la nga ni?
Ki ñu fi indi woon te sama tata Aminata Sall dimbali ma bu Nabi Chouker.
Kooku géej waay la dëkk.
Wallaahi quelque temps après daf ma woon ne ma damay def mariage day sëy si damay ciital.
Alaaji am nga
Invité ma, wax na ma koñ beeg yëpp sax.
Su kay na Njaay Grand Dakar maa ngi lay siyaar.
Ah déedéet Déedéet, delloo avance nag, jënd glace ki jaru ko.
Mu ni.
Amary Seck nee na bu ñu amee góor sax war na la ko tudde.
Amath Thiam moom daa réer, ku ko gis na nga woote ci 78 102 59 66. Buñ ma ko tuddee de.
Dinaa fi ubbiwaat dossier boobu sax nag.
Buñ ma tuddee.
Xaa ma war ay partenaire.
Non.
Yow nga ni kon géej waay am na ay ponkal yu toll noonu te teegul.
Déedéet, waxuma am na ay de, dama ni am na koo xam ne daal ñëwoon na fii tas waxoon na ngeen dégg ko. Tata Aminta Sall moo ma ci jàppale woon. Gannaaw ga daf fee yëgalee ceetam.
Gis nga alaaji, lii da koo fanaan.
Waaw, bàyyi ko rek, bàyyi ko man rek.
Mansour.
Mu ne am na.
Mansour yàkkamti na ko wax ci géej waay ba mu wàcc.
Bàyyi ko man rek.
Barki yonent bi laa lay wax nii, xoolal.
Man damaa mën préciser.
Gis nga alaaji, gis nga alaaji.
Ku la tooñul bu ko tooñ.
Alaaji Alaaji, ku la tooñul bu ko tooñ.
Wax dëgg la.
Xam nga tey waxuñ fi dara lu jëm ci géej waay. Boo seetloo waxuñ dara. Waaye yow seytaane nga. Ah kay, mayte bu mag nga yow.
Sa doom ji xanaa.
Ah kay, parce que alaaji moom moo ko door.
Moo jékki-jékki naan ay sama koñu papa am na fa ay mag yoo xam ne dañ faa nekk te kenn téegalu leen, maanaam kenn xarafalu leen. Yow seytaane nga.
Waaye boo dee maire du ma wax sa administré bu amee jafe-jafe boobu du ma ci wax.
Non, non, non. Waaw, d'accord.
Waaw, léegi loolu
xaaral ba élection jàll ba ma nekk maire. Ma nekkee maire bu la neexee ngay jël ay loo.
Ñun yaay suñu maire.
Moom yaa koy doon.
Waaw, d'accord. Waaw, ngay amiin Ngay jël ay loo di indi ñuy yóbbu si maire bi.
Par force, sans force.
Roi Baudouin sax laa leen di yóbbu. Kon boobaa alaaji dans la plus grande discrétion.
Ñan la?
Non, Géejawaay da nga ne dafa am ay cas.
Ah, kooku de moom demul Géejawaay, fii Nabil Choucair gii lañ ko defee.
Te Géejawaay la Géejawaay la dëkk.
Aminata Sall mi ngi may dégg. Géejawaay la dëkk.
Waaw, léegi lan moo tax kon Mansour Diop naan kon Géejawaay dafa am ñu bëree bëri ay mag lañ teg?
Ah déedéet, man boobu rek laa ci dégg.
Loolu yoon la. Dama lay laaj rek, est-ce que loolu yoon la?
Du yoon, du yoon. Waaye kooku moom def nañ ko ba mu céetal moom.
Non, Mansour mi il faut que ma yéegal ko
Ba yéegal ma céetam ba wax ma koñ bi, wax na ma koñ bi de.
Mansour dinaa ko yéegal.
Dew ma, waaye tegtal na ma koñ bi.
Te Géejawaay la.
Ah, muy
Xarafal nañ ko ba am na jabar.
Dañ ko xarafale ba mu wér.
Waaw.
La ma woo ne ma wér naa.
Waaw.
Te damaa bëgg takk soxna.
Jël soxna. Waaw.
Le temps lay sëyi, le lendemain moom mooy ceet bi, damaa bëggoon nga ñëw.
Nga ñëw, waaw, loolu garaaw, loolu dara da cee ne.
Demoon nga?
Non, dew ma, mujj ma dem.
Ban dem?
Mais tegtal na ma de, wax na ma koñ beeg yëpp fan la.
Mansour Gueye, yàlla xam na ni alaaj.
Am naa mbetteel ci Géejawaay.
Si waaw kay, Idrissa Diagne la. Idrissa Diagne, yow daal fi mu ne nii gis nga liñ ma bëgg a wekk Géejawaay, il faut ma wekk la ko alaaji. Mooy kii xarafal gone yi Sàkkal waa Idrissa Diagne la tudd.
Idrissa Diagne la. Ah.
Yow day ku baax nga.
Ah, Idrissa.
Diagne naar, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin, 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 amin.
Yow de yëg nga ni am na waajur yoo xam ne xarafal seen doom li muy yomb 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 jafe na ci ñoom.
Waaw.
Yow de yëg nga ni ki amul yaafus taxul mu ñàkk.
Wallaahi.
Waaw, yow de yëg nga ni bu la yàlla defalee teraanga du sa njàmbaarte, ndimbalal yàlla la.
Wallaahi.
Géey, yal na sa jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
Géey.
Tata Ndak Gaspard.
Géey, yal na nga gudd fan.
Ak Tata Ndeye Ba, docteur Mbaye, médecin chef bi.
Diagne naar, amin.
Jaañ la.
Amin, amin, waaw. Amin.
Jaañ.
Idrissa Diagne.
Idrissa Diagne, Diagne, yal na sa jàmm yàgg.
Waaw, plateau médical ba muy soppeek yëpp yow yu baax yi daal lañ koy wax.
Nañ koy wax.
Waaw, poste de santé Jaaji Sarr, waaw kay, baax na, très bien.
Yu baax yi nañ koy wax.
Wax yu baax yi dinañ ko wax.
Waaw, ndax ñi ko mënta defuñu ko.
Waaw kay. Poste de santé
Ñi ko jekkoo di ko politico, ñi ko jekkoo di ko tabaxee kër, ñi ko jekkoo di ko sàcc.
Wallaay.
Ñi ko jekkoo di ko sàcc.
Laa Jóob dey, laa Jóob de ku ko dénk maire bu aan bee mu liggéey ko. Day leen def social balaa ngeen a falu ak balaa ngeen nekk dara.
Wallaahi.
Waaye bàyyi ba falu alaaj ñu naan diw moom may billet Makka ak diw baax baax ci alal joo moom.
Wallaahi.
May leen ñu. Mais gis nga yow Mansour.
Ah.
Day yàgg rek, mais dinaa la yéegal fas de. Dawal ko ñëw ba buntu ba sa biir famille wëndeeloo fas wi.
Ni lan leen lan ni leen lan.
La dof ba defoon.
Lu mu defoon?
Man
Alaaji, lu def ba defoon?
Alaaji Moussa nee na. Waaye gaa yi dañ gaa yi dañ doon miraas alaaji.
Loo leen ndekkee
Moussa Haïdara.
Waaw. Mu ne dañ doon miraas. Daal di miraas waa ji ne comme que moom alaaji xel mi dafa sutante.
Waaw.
Gaa yi génnee ko ci miraas bi.
Déet, def nañu lu ñu xamul de.
Eh, dañ ko cee génnee de.
Def nañu lu ñu xamul de.
Góor ñaar, jigéen benn, yaay booy ñam. Góor ñaar, jigéen benn. Nii lañ ko jàppee alaaji. Ba alalu góor gi ne te ngee geex. Moom daal comme que nee nañ daal moom ay sagar lay sol, xel mi daal sorante. Boolewuñ ko ca.
Def nañu lu ñu xamul de.
Wallaay def nañu erreur alaaji wala.
Eh, te
Dof fi daal daa jékki-jékki rek alaaji ak fas yu fas naaru góor yi. Xam nga dëkk yi ëtt bi day nangoo rëy.
Waaw.
Mën nga fa daw ak fas sax ba dugg ba traversé beneen buntu ba génnee ca tool ya.
Waaw.
Bërtët bërtët gi ñëw fekk fi nit ñi toog ci miraas gi.
Waaw.
Bi mu leen wëree ak fas yi.
Waaw.
Pënd ba jóg. Gars yi ne ko ah waaye Sanjiri lii lan la, Sanjiri lii lan la. Mu ne leen waay turandoo waa ji la. Mu ne xoolal.
Duma ko laal.
Alaaji. Alaaji.
Waaw.
Mu ne xoolal miraasu baayu jàmbur. Laa xuloo wax fa, xuloo wax fa ba am fa fas.
Dégg nga.
Waxin la.
Dégg nga.
Waxin la.
La wax de.
Allahu akbar.
Miraasu baayu jàmbur. Laa ne di fa wax, di fa xuloo, di fa wax ba am ci fas. Mooy fas yu ma yëg.
Ah, sant ma la sama bu baax.
Non non non, du bu mu xoolal doy na. Bu mu tudd bu baayam. Non, doy na Mantoulaye bu doy na bu mu tudd bu baayam. Loolu mooy xoolal.
Wuy ma.
Ñëpp lay dugal ci gàggoog lem.
Wuy ma, tey laa leen di ba ngeen rek. C'est vrai.
Yow nga ni.
Waa ji daal nee na fas yo bërca tët bërca tët bërca tët bërca tët.
Fekk gaa yi miraas.
Laa ilaaha illallah. Gaa yi séddoo nañ bay waaj a jug. Te dafa bàyyi nag ba gaa yi nekk ci chute bi.
Imam bi nu mu imam borom miraas.
Imam bi ci boppam sax Waaye imam ba ca boppam sax laa lay wax ni ndeysaan taaw baa nga jël benn kurus ne ko ci li ma doon imam kurus bi moom ak kaamil bi moom.
Kurus sax Cheikh Sarr indaale ma suma kurus gi.
Waaw, di ko may xoolal ndaje ba commencé neex ba ñuy commencé di fàtte góor gi dee. Ndax séddale ba ndeysaan ak nam duune waaye ba mu dugg see.
Ak poussière ba.
Léegi léegi.
Wër leen.
Aw naaru
Dawal fas yu naaru góor wër leen bërtët bërtët. Gars yi ne ko waa lii lan la, lii lan la? Mu ne leen waaye yow foo jëlee sa fas wi?
Sanjiri foo jógee nii?
Barki Rasulaay, Sanjiri foo jógee nii? Mooy doom foo jógee nii?
Sanjiri li ngay xeeñ daa neex sax.
Waaw, mu ne leen xoolal, miraasu bàyyi jàmbur de laa jógee nii. Dama faa wax a wax a wax, xuloo fa ba sama dënn bi tàng, mu xuloo fa wax fa ba am fa fas. Fas wi laa yéeg nii.
Léegi nag sama miraasu baay bii ngeen ma génn.
Déedéet, waxul de. Comme ni nga wax loolu la wax, loolu léegi la wax. Xoolal, wuy ma. Taaw bi ne imaam, ku nekk liñ la jox indiwaat leen, jóoraat leen lépp ci ëtt
lépp ci ëtt bi.
Ba ñu jóor lépp. Heureusement nit ñi jóguñu. Ñi fa jotuloon nekk bitim réew te ñu génne loon seen cër ba jox ko seeni ndey, woo maire yi ni leen génnaat leen néegi te ngeen jege si. Comme que kii ci miraasu bàyyi jàmbur alaaj La xeex ba am ci fas.
La xeex ba am naaru góor.
Fas. Sàkka miraasu baayam.
Am nañu néeg.
Wuy ma, lim fa am sax a rëy. Alaaj, lim fa am rëy. Fas ak ñeenti tànkam ak bakkanam ak rëyam. Fas ak ni mu toll, amu fa bëy, amu fa xar.
Ci ku la jurul. Ci ku la jurul.
Ci ku la jurul. Te ñu ne yow sa xel mi dafa lambe.
Te sa doole la ko may. Yokk ci loolu, sa doole la ko may. Dem miraasu bàyyi jàmbur, sa doole may la ko fas.
Waaye kër nga fay am.
Miraasu baayu jàmbur daal laa dem xuloo fa wax fa ba sama dënn bi jóg ba ma am ca fas. Moom laa yéeg nii. Taaw ba ca boppam alaaji, kurus ga mu doon jox imaam ak kaamil ba la njëkk a récupéré. Ne woo leen sama tante diw ak sama tante diw, li ñu leen jox ngir ñoom diw ña nekk bitim réew nañ jege si. Yéen ñëpp li indi, teg leen nii yére yi nañ leen ko delloowaat ci walis yi, alal ji indi leen ngeen teg nii, li ñu jotoon a bind ne buñ ko jaayee lépp nañ leen teg, ñu commencé waat à zéro.
Daa woon ni ah loolu lii am jàmm am de.
Seen kaw la doon jaar ak fas ya de.
Ah, lii de mooy mën a am jàmm am.
Ay waay jile rakki du ko ah kon safar bi 18 ak 19 la, kooku ay teew la. Mais loolu mës nga koo gis alaaj? Ah, ku dem ci miraasu baayu jàmbur ba am ca fas. Waa kooku yow sa miraasu baay bi alaaji nan la war a demee?
Mooy ku la joxlu nga tas dëkk bi. Mooy ku la joxlu nga tas dëkk bi.
Ah, baax na daal. Non.
Ay waay. Cheikh Ahmed Tidiane Sow, papa dafa réer, papi lañ koy woowee depuis 3 jours. Mënul wax nag, xale bi mënul wax. Ko gis rek na woote ci 77 307 80 59.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alaaji.
Abdou Ndiaye lu réer përi Ndiaye.
Déedéet, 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 kii moom garaawul. Baal naa ko turandoo bi. Baal naa ko turandoo bi, garaawul. Na wut kum dëkk rek tuddee ko ko. Ba bokk samay mbokk ak samay dëkkandoo rek lay tuddee. Garaawul, baal naa ko, baal naa ko. Laay day diis.
Day na.
Baal na, baal na. Léegi alaaji. Simeer. Tës bi.
Dañ ko fi ubbiwaat de, campagne bi.
Tës bi, non, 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 campagne yu xarafal kay xoolal.
Ah, dama koy ubbiwaat de.
Waaye mantu lay dimbali ñu nag, yow tamit nag nii nga fi defoon ba ay punkal yoo xam ne fii ñoo taxaw. Alaaji tol nit ñi ak ñoo xam ne ñooñu mag.
Ñooñu mag.
Amet man kat seen tësu tey bi loolu damaa dal.
Ubbi lu ma fa ay xale de. Ay mag laa ko ubbil.
Ah waaye yow.
Da nga fàtte campagne.
Bàyyil mag ñi nga ne fii di xarafal. Alaaji waxal ci lii.
Mais yow beneen campagne ba ma fi ubbi woon.
Mantu lay doy na nag.
Beneen campagne ba mu fi ubbi woon. Am na koo xam ne waa ji da koo dimbali ba mu perdre numéro bi, ni ma man daf ma dimbali te sama benn xarit da ko dal. Dama bëgg nga fàttali ma numéro bi.
Ah, Mantu lay bàyyi la ngay def.
Xam nga ubbi woon naa beneen campagne.
Tëjal campagne yi.
Loolu mooy lan?
Yi moroomu bàyyi rek jàpp di xarafal ak naan du góor ak góor laa koy dimbali, góor la ak du góor.
Bàyyi li ngay def.
Ay man Lukaku mi. Barki démb dégg naa da ngaa doublé.
Doublé.
Waaw, sa demu Angleterre bi day neex na de.
Moo tax ma bëgg doubler campagne bi.
Cristiano tam daa doublé di fii de doo ko fi campagne ate alaaji. Am na campagne yoo xam dootuñ ko fi.
Duñ ko nangu de.
Duñ ko nangu de.
Duñ ko nangu.
Ko lu magum jëm bu ñëwee fajaru la gayen toog ñii fanaan ci rajo bi gayen duñ sax sëlmu boo ne bërit ñu ne la sa waay man kat dañ maa xarafalagul. Mais loolu dafa garaaw.
Waaw, dafa doy dafa garaaw.
Parents yi la rek.
Déet, waaw, mais nag
Parents yi, am na parents yoo xam ne amuñu.
Mais biñ nee ba nekk magum jëm itam ñu kii ko.
Non, am na ñoo xam ne alaaji dañoo amul.
Dañ ko fi ne ko seen këfin.
Déggoo ma de, am na ñoo xam ne amuñu.
Waaw.
Lii la yàlla dogal, amuñu.
Ndeysaan.
Non mais Amuñu ba mënuñoo.
xanaa gisoon ndóol gi ñu wax. Njëgum test ci boppam alaaji ak jël seen doom yi yóbbu leen kër docteur. Ñu ne leen xarafal gi 3000 la. Wala 2000 wala wutal loo teg sama loxo. Te nga dem jëndi, te nga jënd matériel bi ci war a dem kese ak xaftaan bi muy sol. Am na ñoo xam ne amuñu loolu.
Ci yàlla.
Billaahi.
Dëgg la.
Total bi yëpp bu nekkee 1000, matériel beeg yére beeg yëpp.
Ñu ne la wutal 100 teg ci rek.
Amoo ko.
Ndax samay rawaan il faut dara tegu sama loxo wala 40 dërëm, am nañu ko amul.
Wallaahi.
Loolu la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mi ngi noonu téye wërsëgam di ko doxalee nu ko neexee.
Moo tax bu njëkk nag bañ ko daan defee gën na. Ndeysaan, bu sa waajur dee dem bu amee boolu dugub sax.
Yóbbaale.
Ñu teg ko ci loxo kii.
Dañ ko ciy teg.
Waaw.
Ah, dañ ko ciy teg. Liggéeyu deret moom mel noonu.
Ci Yàlla.
Problème mu rawaan day feeñ.
Day feeñ.
Nga am loo teg ci loxol waa ji.
Ndeysaan.
Waxu mag ñi laa lay wax de.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, baax na. Antoinette Goudiaby. Waaw, suñu goro la. Ak population cité Ataba bi yëpp ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax tonton Ablaye Goudiaby. Bi fi jógee, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Daba Njaay.
Yaa rabbal aalamiin. Laahi.
Ngeen ne da ngeen di xarafal lan 100 xale yéen tam chaque année gratuite.
Lii.
Ah, nee na instant bi ñu nga ca lël ba di. Association waar wi ñoom it nee na noonu leen tudd.
Maa ngi ñoom bokkuñu campagne.
Waaw góor a waay.
Déggal Isaar naan gën dafa metti woon, yow loo xam ci gën?
Ñoom xale la, man mag.
Gën méttiwul woon sax de.
Ah.
Gën méttiwul woon sax de.
Non. Cheikh Ibrahim Ba ah Ngudi Ba.
Méttiwul.
Waaw, sama sëriñ ba.
Mettiwul.
Xalifa Baye Niass ba. Ndeysaan ca Ndoukoumane.
Ama ci xam dara waaye.
Ah, macha Allah, waaw, Las production, Las Badiane mi ngi lay gërëm di la sant bu wér.
Amul anesthésie.
Waaw koy ci teraanga yi, waaw koy anes la.
Thèse.
Easy. Kooku ca xàcc gala. Ah. Xàcc super.
Ay.
Gën ja.
Xarafa lu gën a day jaatatat. Alaaj, yow yooyu yaa ngi koy fàttaliku.
Dégg de laa ci am.
Ah, am ci dégg de.
Dégg de laa ci am, dégg.
Alaaji dër na ci saa.
Dégg de la daay dégg la.
De Yàlla dogal na.
Alaaji lay la am kii rek moo la ni.
Ñun de Pikine gi alaaji.
Dégg dong laa ci
Pikine gii de moom, Pikine gii ñu ko defee de.
Amoon na fi.
Ñun de non, mosuma fa dégg gën de. Ñun de Pikine gii de xam naa ne daal ñu waaye.
Gën Gën day amoon na waaye.
Ñu defay mbirum cosaan yooyu, waaye daal xam naa ne daal. Gaw ma ni gën na am na fa de. Non, dégguma ko fa de. Gën alaaj nag yaa ñu ci tane ndax yow moom yaa nekk fële ci dëkk ba.
Déet.
Moom xam naa ne moom.
Déedéet.
Ah, nettali nañ la ko kat.
Ah, dégg dong laa ci am de.
Waaw, xamoo ñoo xam ne dañ leen koo def si say ami d'enfance.
Man ki ma téegal a ngi fii.
Fan?
Campement gii. Grand Pape Ngom.
Alaaji mi ngi dund.
Muy sama magam daanaka, sama mag la di.
Déedéet kay.
Ah, ba may téegal boobu jeune garçon la buy def apprenti médecin rek nekk ci hôpital bi ak docteur Birame Dia.
Non alaaji, garaaw jeg jaa ñuy déglu, bàyyi leen mu sedd.
Ah waaye yow.
Non, bàyyi mu sedd, wuy ma wuy ma.
Yooyu kat am yooyu kat.
Déedéet déedéet, walaay suñ doom lañ toogal.
Yooyu dañu laay dañuy waxtaan
Déedéet déedéet déedéet, alaaji, déglu rek, boo ne ngee xoox ma ne la Pikine gii lañ ma ko defee, sama doom ji nañuy ree.
Oh, yàlla.
Bàyyi wuy ma wuy ma di rus ma ci.
Yow ban paa la woon?
Déet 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 déet, dañ di boroomi tur. Waa Pikine buñ fa jaaree dañ naan kër gële. Kon ndekete moom lañu tegale, surtout ku tedd ki monsieur le grand-mère adduna.
Yàlla boo dem ci koñ ba xew.
Waaw kay, te man li may dox dafa bëri.
Ci nekkul.
Damay dugg ca koñ ma ñu ne ma ndekete yow ci kër ñoom ci lañ la tegale.
Man grand Pape Ngom yenn saa yi.
ay Déet déet déet.
Ma ni ko mag magi jàmm.
Ah, Simer.
Maa la ziar.
Ah, Simer Simer, nañ wax ci tës gi Mansour Diop mii. Ah, Simer day moom xanaa ni moom xanaa ay booru taset lañ ko wax. Day cosaanu ndeyam jee ragal naa ne moom fa lañ ko war a defee moom. Bu dul taset di Ndar, bu dul taset Simer, bu dul taset di Ndar wala kële seen dëkk ba nu mu tuddati, Touba lay ne wala Ndar Wala taset.
Taset.
Ñetti ñii ku ma tegal kaamil mi giñ ne Simer moom fii la jaar. Léegi Simer fàtte fan loolu yii am na yu métti yoo xam ne boo amoon at bu ñu la ko defee sax doo ko fàtte.
Moom waxul da mel ni ko fàtte.
Léegi Simer taset la de, taset wala Ndar wala Touba. Loolu yëpp nag ca taset yàlla xàcc ma ay jamono yi gën na Yàlla mën a sutural nit. Boo demee yàgg nañ cee lor ay góor dóor affaire ba mooy.
Oui.
Ay ay di daaw. Moo tax kilifa kilifa gi doon wax naan gars yi dañ koo téegal mbir mi neexu ko mu dem téegalaat boppam.
Foog nga mën viser de loolu de moom foog nga mën viser.
Te itam nuñ koy waxee ci rajo télé. Ay man Oustaz Buzz.
Ay, qui va arrêter Iran? La ilaha illallah. Man de nett.
Boo nekkee mag kay xam ne lii safuma.
Nettali la, nettali laa ci am de.
Lii safuma, neexuma. Am nga ci droit de.
Waaw, bu la neexul itam.
Yor sa xaalis.
Nettali de lañ ma ci wax rek, ma dem ca Facebook dem di ko seetaan.
Man mii di.
Ba mu ne daal sa waay keroog ba nga xamante ni magam xaw ma rakku baayam xaw ma ko téegal. Ba mu demee ba màgg, mbir ma neexu ko, mu téegalaat boppam.
Waaw.
Ci laa ne saye wallaay jël nga coupe bi yow léegi alaaj.
Ba maa ngi am sa xaalis ka. Dafa sa bopp nam la safe.
Waaw.
Sama ndey ay mu yow Iran maam la ci yow.
Sama papa, sama papa sama xarit la.
Ah, léegi alaaj, alaaj, tësu tay bi lay moo gën a metti yi ngeen di tudd nii, téegal yi ngeen di tudd, lii ko gën a metti. Xale bu jigéen bii, alaaji.
Waaw.
Te kat coow li nag, kaay ma wax la fan la xewe.
Waaw.
Man nag waxuma ko. Waxuma de, kii moo ñëw wax ci rajo bi, du man.
Nii.
Nee nañ xew maa ngi amee diggante Jiloor ji jàkk dëkk ko Léopold Sédar Senghor.
Waaw.
Fimela. Ak Ndangan Samb.
Ndangan Samb.
Déglul de alaaj, dama bëgg nga déglu ma de.
Yow dong laay déglu.
Waxuma nag, kii moo wax. Balaa ñu naan pour muy leer. Ndaw si nee na càmmiñam ci boppam lañ accusé viol, tëj ko ci kaso bi. Ñu accusé ko viol ci doomam bu mu jur.
Doomi boppam.
Doomi boppam. Te jabaram moo ko tuumaal. Déglul de li ma lay wax nii alaaji, 2020 la. Alaaji, déglu ma de. Xale bu jigéen ba nag, àdduna dox na, dox na, dox na, dox na, alaaji, ba mu wasin.
Ah, ëmboon na.
Daa ëmb. Ëmb na, xamuñ nag ndax viol ba ca la jëlee ëmb wala leneen la. En tout cas daal, xale bu jigéen bi ñu waxoon ne baayam da koo tëddee, dem na ba am doom. Déglu ma de. Ba mu amee doom, fekk nañ bàyyi ba ca kaso ba, ba def test ADN. Ñoom fay nañu 375 000 pour xam naa mën a seetal seen càmmiñ li pour mu leer. 3 weer dara, ñu ngi toog di xaar ba tey résultat yi génnul. Te ñoom seen frère baa ngi ca kaso ba ba léegi. Xale bi ay 14 ans, 15 ans la amoon. Déglu ma de.
Xale ban si ku jigéen ki?
Ku jigéen ki ñu ne dañ ko jabaram ji nga xam ne de moo ko accusé Viol.
viol.
Moom it ma nga ca kaso ba, fekki na jëkkër ja.
Ndax la?
Da doon avorté loo doom ja, doom ja dee, liir ba dee. Parce que bu garaaw laa lay wax nii alaaji.
Beneen doom ju bokkut ak
Ki mu tuumaal baay bi.
Ki mu tuumaal baay.
Taaw ba.
Moom yàlla nga koy commencé woon boppam di.
Doomam bu jigéen.
Waaw.
Dafa ëmb.
Mu tuumaal ko jëkkër ji. Ku jëkk ki quoi.
Waaw.
Am doomam Ju ëmb.
viol.
Mu tuumaal ko jëkkër ji viol, doom ju jigéen jooju dem ba am doom.
Ñu defi test ya.
Entre temps beneen doom bu jigéen ëmbaat. Mu ko doon defal avortement ba doom ja dee ak liir ba ka mu ëmboon.
Moom nag ndaw sa mu ne ca kaso ba.
Mu nekkaat ca kaso ba, fekk fa jëkkër ji. Man ni moom yi atte bi yàlla bi xaw naa gaaw lool di.
Mu nekk lu doy waar.
Waaw.
Lii daal a ngi xewee Fimela ak Jiloor ji jàkk ak Ndangaan Samb.
Waaw.
Ndaw si séq waxtaan nag ak Mohamed Diaw. Ndaw si jigéenu ku góor ki ñu tëj ci kaso bi la.
Ah, ok.
Liñ bëgg nag mooy test bi ci boppam na gaaw génn.
Gaaw génn.
Ñu wax ba xam seen kii ñu tuumaal ndax effectivement moo wan na loo gone gi lor waa wala déet.
doomu boppam wala déet.
Chimère. Jox ñu ndaw si.
Waaw, dama doon wax problème mu sama frère bi ñu jàpp depuis daaw 2020 bi lañ ko téye, dañ ko accusé ko de viol sur sa propre fille. Boobu ba léegi biñ ko téye, def nañu test bi, mais résultat bi nekkul di génn. Te ci diggante bi, ki tax ñu jàpp ko muy ex jabaram, actuellement nii mu ngi prison. Jàpp nañ ko parce que da doon jéem a génne ëmb doomam, faf xale bi gaañu, mooy taawam. Actuellement nii ñoom ñaar ñëpp ñu ngi prison, te seen ñaari doom yi ñu ngi foofu, amuñu kenn ku leen di mën a, amuñu papa, amuñu yaay daal. Ñoom ñaar ñëpp caabi tëj leen ginnaaw. Léegi damay ñaan rek ngir yàlla, test ADN bi ndax war na mën a def 3 mois, parce que ba ñu defee test bi ba léegi depuis mat na 3 mois, résultat yi nekkul di génn. Loolu rek la ñuy ñaan fi mu toll nii, ndax test d'ADN bi rek moo téye sama mag prison, ñu xam ndax war na ko génne wala test d'ADN bi positif na wala négatif na. Loolu rek la ñuy ñaan.
D'accord, si sa première wax bi, bu ñu ñëwee ci kàddu yu njëkk yi, maanaam sa mag bu góor dañ ko accusé viol ci propre doomam bu mu jur.
Waaw, ci propre doomam bu mu jur lañ ko accusé de viol.
Doom ji ñaata at la am?
Doom ji bañ ko koy accusé di ko tëj boobu fekk na amagul woon sax 18 ans, mu ngi ci entre 14 ak 15 ans.
Léegi doom ji dafa ëmboon wala dañ koo tëddee noonu rek, léegi ex jabaram bi ne moom la?
Dañ koo tëddee rek. Ñu moom sama frère bi xamuloon lu doom ji nekkee. Ba mu wootee dañ koo saaga. Ba mu woote waatee ñu ne ko bul wooteeti. Waaye ba mu toogaatee ba ñu woowaat ko ne ko problème bi entre yow ak sa doom la. Waaw, am na lu xew. Mu toog biir Fimela, ñu ñëw rek mënote ko, yóbbu ko dem tëj ko.
Ok, moom xanaa moom doom ji ñoom ñaar ñoo nekkoon.
Doom ji ci yaayam la nekkoon. Ñoom ba ñu tàggoowee ci yaay ji la xale, yaay ji moo yor xale yépp, mais xale bi day ñëw di seet si papaam comme ñeneen frère am yeeg sœuram yi ni ñuy demee di seeti ay papaam ci kër ga. Noonu la toogee rek ñu ñëw jàpp ko ne ko yaa violé sa doom.
Papaam amoon na beneen jabar?
Papaam takkaguloon beneen jabar.
Ok, moom rek moom moo nekkoon ci këram.
Moo nekk ci kër ga ak benn enseignant bu fa nekkoon ak famille am.
Ok, léegi mais bi ñu vérifié ba xool xam ne xale bi am na egg, am na ku egg ci kawam daal.
Am na ko egg ci kawam ba mu ëmb ba wasin na. Bi mu wasinee nag ca la ñu jël bébé bi indi sama mag ca prison ba ñëw def test d'ADN bi. Test ba léegi résultat yi nekkul di génn.
Ok, léegi bi nga xamee ne maanaam ex jabaram moo ko jiiñ loolu noonu, dem da ko porter plainte.
Dafa dem rek waxe carrément porter plainte ne xale bi nee na yaa ko ëmbal. Ñu ñëw jàpp sama mag bi tëj ko. Loolu depuis 2020 ba léegi nii. Test bi nag des na.
Amoon na ay enquête quand même, amoon na ay enquête, ñu woo sa mag bi déglu ko, woo xale bu ndaw bi déglu ko.
Woo nañu sama mag bi déglu ko, woo nañu frère doom ji déglu ko, mais ba tey yaa anguille sous roche. Man moom laay wax parce que def nañu résultat yi, def nañu test bi, mais résultat yi nekkul di génn ba tey.
Ok, bi xale bi juddoo ngeen jël ADN yi dem def test.
Bi xale bi juddoo 375 000 la waa test d'ADN laaj ba ñu fay xaalis bi ba pare. Te résultat yi nekkul di génn ndax jëlee nañu sama mag bi prison ba fii Dakar, te loolu yépp encore dañuy fay loolu pour transfert prison ba fii jëli xale bi pour ñu defee ko test d'ADN, te ba léegi nii résultat bi génnagul.
Bu ñu tëjee sa grand frère bi ak léegi ñaata at la def?
20 lañ ko, 2020 lañ ko tëj, mars 2020.
Ok.
Waaw.
Mars 2020.
Waaw, mars 2020 bii lañ ko tëj.
Ba léegi mosul ñu ko jugé wala mosul taxaw tribunal?
Ba léegi nii test d'ADN bi lañ doon xaar pour def ko, lañ ñu wax ne la ñuy def test d'ADN bi.
Test ADN bi yéen juge bi moom moo recommandé à ce que ngeen def ko.
Juge bi ci boppam moo joxe ordonnance bi pour ñu yóbbu ko fi ñuy defee test d'ADN bi. Man jaabante naa fa ba tàyyi, mais résultat yi nekkul di génn.
Lan lañ leen di wax ci résultat yi?
Saa yi ñu demee rek dañuy reporter. Saa yu ñu demee dañuy reporter. Après avant Korité, avant Tabaski ba Tamxarite gi nii romb, saa yi ñu demee ñu reporter ñu.
Nga yaakaar ne dafa am lu ci nekk quoi.
Man looloo ñaaw sama njort nag fi mu toll nii. Loolu rek moo ñaaw sama njort.
Mais puisque yaayam moom mi ngi ci kaso bi, kon kan ngeen yaakaar ne moom moo war a téye test boobu noonu?
Test boobu yaay ji bi muy nekk ci kaso bi ci mois d'août bii la. Bi doomam bi taaw bi di gaañu, bokkul ak ki ñu accusé baayam. Taaw bi bi muy gaañu ci mois d'août bii nii la gaañu.
D'accord, bu ñu ñëwee ci sa ex jabaru jëkkër bi, moom nga ne dañ koo jàpp parce que daf doon lan yàq ëmb.
Bi ëmb bi mu doon yàq ci taaw bi la, bokkul ak ñaareel doom bi, bokkul ak ki ñu jël pour avorter. Pour
Taawam boobu noonu kan moo ko jur, sa mag bi?
Sama mag bi moo ko jur ba tey.
Dañ koo biiral.
Dafa nekk en état, dafa ñu ko biiral kay. Dafa nekk en état ba ñu avorteel ko. Mu gaañu.
Kan moo ko doon jéem a avorteel?
Loolu ci famille yaayam la. Yaayam mu ngi nii actuellement nii mu ngi gendarmerie, dañ koo tëj.
Parce que moom lañ ko ji.
Moom lañ ko jiiñ ndaxte kii lañ ko njëkkoon yóbbu Palmarin lañ yóbboon xale bi naan dafa feebar, dafa feebar. Feebar bi mujjee ji ëmb la ci génne. Ba actuellement nii xale bi bañ ko suulee ci mois d'août bi lañ ko suul, yaayam a ngi ñu tëj.
Kon kooku moom mooy sa taawu mag bi.
Mooy sama taawu mag bu jigéen. Amoon na doom bu góor ak mais boobu jabar ji juru ko.
Ok, boobu jabaram juru ko quoi.
Waaw.
Ok, léegi moom actuellement bi muy am doom dafa décédé.
Ba 2 mois sax ñun yëguñu sax ne am na doom, ne ëmb na. Ci biir avorté, ci biir ëmb bi la lañ ko doon avorter. Boobu xam naa mu ngi ci nekk ci ay 1 ou 2 mois.
Avortement bi moo causé décès kon.
Avortement bi moo causé décès.
Ok, ci loolu lañ jàppee sa jabaru.
Ex jabaru mag bi.
sa ex jabaru
Waa, ci loolu lañ ko jàppee.
Cëy Yàlla, cëy Yàlla suñu borom, yàlla na Yàlla dolli sutura. Cëy waay jëlee gars yi dañoo ñëw wala? Cëy Yàlla suñu lii lan la?
Lu waay di ñaan ko ciy boole.
Ñu dem Masina wala gars yi dañoo ñëw. Sumeer mooy décédé de fi mu ne nii. Ñun dañuy toog nii rek ndeysaan.
Lu waay di ñaan na ciy boole sutura.
Lii day.
Ñëw na.
Allo.
Allo, oui, El Hadj.
Waaw, kooku.
Yàlla la.
Man la Pape Alé.
Ah waaw, Pape Alé borom Gunaas a ngi noonu. Ndeye Ami Diouf, waaw waaw.
Waaw, maa ngi nii de.
Nabou Sow borom Gunaas ak notaire Absa Sarr, maa ngi siyaar ci loo wàdd ajaratu. Waa ci loo ne nga ni?
Waaw, maa ngi sant bu baax, mu ñu ko moytu.
Ah.
Waaw.
Yaa jëpp waay, ana foo ne nii?
Maa ngi sur la VDN.
Waaw, acca bisimilah.
Mais El Hadj, bala maa dem rek, Mansour. Daa amoon benn yóbbante bi nga xam ne ay gars yi nekk Seras ñoo ma ko wax.
Ah.
Waaw, Mansour. Mu tudd benn grand bu ñu wax arma lire message bi.
Waaw, defal kii ba noppi, trafic ba noppi.
El Hadj Malaw Gadiaga ah.
Ah. Gajaga, ñu ngi lay nuyu bu baax
El Hadj Malaw Gadiaga.
Waaw.
Moom Seras la nekk quoi.
Jaajëf.
Nee na daal Mansour.
Ah.
Nee na ku la sopp la quoi.
Sopp naa ko deman tam, Gajaga Gajaga.
Nee na bëgg na la trop, teg ci nee na aussi xam naa dina la may benn xar, nee na Seras.
Waaw
Kay waay.
Waaw, nee na moom dina la may benn xar quoi. Dina la sopp trop.
Teg ko ci moto bi Indil ma ko de, ne ko sopp naa ko de kon.
Waaw, donc loolu daal noonu la ma waxoon, naa la ko wax quoi.
Waaw.
Jeex na.
Waaw.
Aywa, foo ne nii?
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic sur la 89.7 pour 7 passé sur la VDN en provenance du côté cimetière Saint-Lazare vers centre-ville, jaaree ko nag l'échangeur Sacré-Cœur 3 jàpp cité Kër Gorgui. Foofu le pas trop de complications malgré nag ay woto yu bëri ñoo ko choisir, mais teewul mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation sans perdre beaucoup de temps ci axe boobule. Bu dee nag rond point Mermoz, seulement tout autour du rond point moo xaw yéex tuuti ak ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a dugg cité Kër Gorgui. Foofu la aussi ndànk-ndànk ngeen di progressé. Bu dee nag boulangerie zone, sànq aussi jaar nañ fa, ñu bàyyi ko beaucoup de lenteur, surtout nag sur le tronçon ralliant boulangerie zone vers Cour Sacré-Cœur jaaree ko cité Kër Gorgui. Foofu la yéex na aussi, ay woto yu bëri ñoo fa nekk di am difficulté daal di progresser tranquille, ndax foofu la da ngeen di croiser ak woto yi nga xam ne ni ñoo bay ko du côté de Sacré-Cœur. Bu dee nag da ngeen wër ñaari rond point yi nga xam ne ñoo nekk Sacré-Cœur 3 pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de Ouakam, doore ko nag l'ancienne piste jàpp rond point Cheikh Béthio. Foofu la aussi amul jafe-jafe, mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation yi la.
Jaajëf waay. Aywa aywa, Sumeer, ñëwal.
Novelas mi ma gunge ci sama kër gi ba xet gi neex, duma toog, duma tàyyi, man daal dama koy wëri. Parfum Novelas suñ ko bis ci kër gi, xet gi day neex. Parfum Novelas mooy waaja. Lii mooy parfum Novelas, parfum bi dafa neex, forest bi dafa neex, saxaar bi dafa neex. Lii mooy parfum Novelas, parfum bi dafa neex. Almadina boo ko pompé, xet gi day gunguni. Lii mooy parfum Novela, baxuur bi dafa neex, brise marine bi ak yëpp a neex.
Je m'appelle Aïssatou, j'ai 12 ans. J'aimais bien l'école et je travaillais très bien aussi. Mais un jour, j'ai été victime de viol sur le chemin de l'école. Je suis tombée enceinte. J'ai eu 9 mois de grossesse très dure, un accouchement très difficile avec une fistule. Aujourd'hui, mon enfant est né, mais je ne vais plus à l'école. Mes rêves sont brisés. Je suis une enfant qui doit s'occuper de son enfant.
L'avortement médicalisé en cas de viol ou d'inceste sauve des vies. Parlons-en.
Bëgguma, bëgguma.
Ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken moo ne.
Kan moo mën a expliquer succès wu Jolof Chicken? Jolof Chicken fii ci Ndakaaru, Jolof Chicken ci réew mi yépp. Ouverture Jolof Chicken Touba, yéen a ko doon laaj. Ñii doon jël oto loué ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jolof Chicken di delluwaat ba Touba, loolu jeex na tey, ndaxte Jolof Chicken am na ca Touba. Le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken bu nekk Touba, janoo ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Gannaaw Jolof Chicken Touba, dañu ubbi Jolof Chicken Nord Foire le 28 août. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, ca wetu rond-point yëngu leen, janoo ak rond-point unité 26. Jolof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi. Waaye nag Jolof Chicken mi ngi waajal ubbite Jolof Chicken Bargny, Jolof Chicken Kër Massar, Jolof Chicken Louga, Jolof Chicken Tivaouane, Jolof Chicken Kaolack, Jolof Chicken Médina Rue 6.
Sénégal ba pare ngeen.
Kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog, Touba le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken jano ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, jano ak rond-point yëngu leen, en face rond-point unité 26. Bientôt Jolof Chicken Bargny, Keur Massar, Louga, Tivaouane, Kaolack, Rue 6. Jolof Chicken, une fierté bien sénégalaise.
Jolof Chicken ak croustillant teneer, commandel rek ñu livré la.
Vous êtes passionné des métiers de la communication numérique, du journalisme et de l'audiovisuel? Africom AV offre aux bacheliers et aux étudiants un environnement de formation pratique. Africom AV, c'est aussi la formation continue destinée aux professionnels du secteur en activité.
La pratique dans une véritable télévision et radio dédiée à la formation, avec des équipements de haute performance.
Un enseignement de qualité dispensé par des experts du secteur.
Mais aussi une salle de sport et la possibilité de passer votre permis de conduire durant votre formation.
Africom AV vous plonge au cœur de votre futur métier. Démarrage des inscriptions prévu en mi-septembre.
Contact
33 831 04 19
78 604 16 16.
Et le 77 839 68 68. Adresse
HLM 1, domaine Sodida, derrière Excaf Télécom.
Premiers arrivés, premiers servis. Les promos flash carrelage chez Batimat, c'est la course aux bonnes affaires. Et la bonne affaire du moment, c'est maintenant. Du 4 au 18 septembre, bénéficiez de réductions exceptionnelles allant jusqu'à 60% sur le carrelage et le sanitaire. Alors, saisissez votre chance et rendez-vous au plus vite dans votre showroom Batimat. Batimat, tout pour la maison, du sol au plafond.
Ay at a ngi nii, ay accident, ay xew-xew yu mën a indi musiba ci biir kër yi, ci marché yi. Lakk yooyu, li leen waral mooy installation courant bu jaarul ci yoon. Ngir aaru fexe itam ba moytu wala dàkkal musiba yooyu, nguurub Sénégal jël na dogal COSUEL ngir mu taxawu ak gunge askan wi ngir ñu mën a def seeni installation électrique intérieure ba mu mucc ayib.
Bés ni ki tey, képp ku bëgg def abonnement courant, faw nga am li ñu naan attestation de conformité bu COSUEL. COSUEL day xool, di saytu ba noppi jox la visa de conformité bi firnde ni say installation dëpp na ak li norme yi digle.
Ak COSUEL, ñëpp ci am ndam, ndaxte sénégalais yëpp lay aar.
Ngir am ay leeral, woote leen ci 33 842 01 81.
Envie d'une cuisine riche en épices et en couleurs naturelles? Vos Maggi Maman tomates et épices sont faits d'ingrédients familiers que vous adorez. Gingembre, oignon, tomate, ail, piment, tout pour donner à vos repas les belles couleurs et les belles épices qui font la différence. Vos Maman tomates et épices sont disponibles chez votre revendeur habituel. Pas besoin de rajouter du sel quand on cuisine avec des bouillons Maggi. Cuisiner avec Maggi, ça change la vie.
Sumer ndaw si pareegul de.
Ah, jeexalagul.
Déedéet, nañ ko déglu. Aca kaay.
Ok, actuellement nii moom mi ngi prison.
Mu ngi prison, waaw, jàpp nañ.
Ban prison la nekk?
Mu ngi ci côté Mbour yi.
Ok, foofu lañ ko tëj.
Waaw, problème bi Mbour la feeñee.
D'accord, léegi nag ci li yaay ji def noonu, yéen ci loolu ngeen sukkandiku jàpp ne maanaam kon dafa collé motif seen mag.
Balaa lii di am boobu xalaatoon nañ ne dafa collé motif suñu mag. Balaa avortement bii di am boobu xalaatoon nañ ko, parce que amoon nañu ñoom ñaar ay problème bu dul jeex. Problème sur problème lañ doon am. Man am na sama mag audio bu mu ma envoyé woon, bu duloon portable bii yàqu dama leen koy déglul, audio boo xam te ne ay saaga ndey la ko ci yónnee.
Donte boobu divorcé nañ.
Boobu divorcé nañu.
Lan moo taxoon léegi ñu divorcé, ku nekk toog sa ruq, ku nekk nekk ci leneen, ba pare ñu continuer di xuloo ak xeex, wala doom yi la wala lan?
Ah, doom yi da daay xalaat ne entre loolu doom yi lay doon, parce que xale yi dañuy bëgg seen papa, dañuy faral di dem di seeti seen papa, te seen yaay moom du càggan ci dara. Mais man dama ci déglu ay audio yu mu envoyé sama mag ba tàyyi ci di ko saaga ci par rapport ak xale yi, ay joxe woo, defoo lii, defoo lii, entre couple la loolu moom, entre ñoom ñaar.
Parce que da ko doon reproché lu mu war a def ci xale yi, donte divorcé nañ, da ko war a def mais def ko.
Loolu la ko doon reproché la plupart. Waaw, ba ñu yegg ci lii.
Loolu moom moo doon causé seen
Seen waaw, seen querelle yi, looloo ko doon andi.
Ok, kon ba tey bu ñu mën nañ jàpp ci say kàddu que ne maanaam xuloo boobu ñu doon xuloo te moom deful li mu war a def, moom moo tax mu accusé ko loolu pour nëbbu ko jël.
Waaw kay, loolu de mën na ko andi, loolu rek moo ko mën a andi.
D'accord, léegi nag fi mu nekk nii laa ngeen bëgg?
Léegi dañu bëgg bu fekkente ne ñii di yor mbirum wàllum santé ñu ngi may dégg, ñu jàpp ci wax ci, parce que man je crois que ni ak li ma def ci samay gëstu yu ndaw, test warul yàgg. Fu ma dem di laaj, dañ ma ne test warul def sax 15 jours, mais test bi mu ngi nii def presque 3 mois, mënul fexe ba génn. Bu fekkente ne état bi ñu ngi may dégg, nañu jàpp ci test bii mu génn.
Parce que test bi bu génnoon, bu fekkee dafa nekk test bu négatif, yéen bu ngeen ko yóbboo juge bi day bàyyi grand bi.
Da koy bàyyi te ñun dañuy toppaat ndaw si ci yoon.
Ndaw si mi ngi prison di.
Dañ mais ba tey dañ koy toppaat ci yoon, parce que ak nu mu mënti demee dinañu am amende wala dara loo xamante ne au moins dinañu fay nit ki nga xamante ne tëdd na un an et quelques mois ci kas ci loo xamante ne defu ko. Loolu rek laay ñaan.
Ci propre doomam ñu jiiñ ko.
Ci propre doomam ñu jiiñ ko ko.
Déjà rafetul.
Voilà, dëkk ba yépp xajatu fa, parce que moom actuellement ni nekkul ci ñun, waaye dem na dëkk, génn na dem nekk ci dëkku baayam, maanaam ci suñu dëkk ci séeréer yi. Bu demee ba samp fa kër nag, kon dafa war a am jàmm foofu.
Li fan la xewe?
Mu ngi xewee ci Ndangaan.
Ndangaan.
Problème mu Ndangaan Samb bi ñu doon wax Ndangaan Samb ca daa ci année passée. Vrai problème bi biir Djilor Djidjack la, du Ndangaan Samb en question, mais sama mag bi biir Djilor Djidjack la nekkoon, te bañ koy jàpp ma nga fim laa.
Foofu la ko policier yi fekk.
Foofu la ko policiers yi fekk jàpp ko ca mars 2020.
D'accord, est-ce que li nga ma expliqué nii yëpp, avant ñu bi ñuy téye sa grand frère beeg yooyu, amoon ngeen avocat boo xamante ne mën na topp dossier bi?
Musuñu jël avocat, parce que dañu ne après lii nii test d'ADN bi, bu ñu defee test d'ADN bi, lépp day war a leer. Te ba ñu juge ba joxe ordonnance bi, ba ñu ñëwee def test d'ADN bi, loolu rek ci loolu lañ doon sukkandiku pour xaar résultat yi génn pour sama mag ñu mën ko génnee ci problème yi mu nekkee.
D'accord, ña kañ nga gëj a gis sa mag bi?
Man dem naa fa seeti ko ñaari yoon.
Mën nga ma wax ban état la nekk, ban condition mentale mën la nekk actuellement nii?
Bizarrement nag dafa tranquille, dafa tranquille. Bi ma demee day dafa kaf ak man, ree ak man, mu ngi tranquille, mu ngi naay. Nee na ma man ci lu may sukkandiku ci lu nekk rek maa ngi ñaan ci Yàlla te lii dina mës a leer. Te jamono ba mu koy wax boobu fekk na jabar ji duggagul kaso. Jamono ba mu koy wax boobu fekk na jabar ex jabaram duggagul kaso. Nee na ma man sama xel dal na, sama xel tranquille na, te dinaa génn ak jàmm ak salaam.
D'accord, dafa am benn affaire bu ma échappé léegi. Xale bi nga xamante ne nii moom moo doon moom lañ doon yàq biir bi, moom finalement moom ak doom bi yëpp dañoo dee.
Moom ak doom bi yëpp dee nañu. Xale bi ñu doon yàq ëmb bi, moom ak doom bi yëpp dañoo dee, jotuñoo jund, waaw.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Mooy damay woote Macky Sall lay wax, état bi, parce que buñ nee état nguur gee tax nañuy gëstu di xool ñi nga xamante ne ñu ngi leen di tëj ci kaso, di leen accuser de viol te defarul ñu leen test d'ADN, ñu fay yàgg ci kaso. Normalement ku ñuy mënti jàpp war nañu mën a buñ la jàppee ci fan yu néew, maanaam ci 3 premiers mois yi sax, ñu defaral la test d'ADN pour xam ndax yow la wala du yow. Parce que defe naa ne am na ay innocent yu bëri yu nekk kaso ñoo xamante ne ñu ngi pene loo xamante ne du ñoom, du ci ñoom. Wasalaam.
D'accord, merci.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma.
Ci Yàlla. Maa ni day
Gën a neex ci waxam mooy insisté wul ci ne magam defu ko.
Waaw.
Dafa insisté ni na test ADN bi génne.
Voilà. Dëgg la de.
Pour ñu xool kan moo def ak ku def.
Waaw, loolu de moom c'est une remarque.
Loolu moom neex na ma trop ci waxam.
Vraiment, dëgg la de, dëgg la de.
Dafa maandu.
Dafa maandu, c'est ça, dafa maandu.
Dafa maandu et puis dafa am confiance.
Dafa am confiance ci waxam. Di nga sentir na ni gëm na ni magam deful, mais waxu ko benn yoon pour setal magam.
Waaw, dëgg la de.
Waxu ko benn yoon, insisté wu ci. Ku xam li muy wax la, ku posé la, macha Allah.
Ko day naa ne daal.
Ñu bàyyi gaaw jiñ nit ñi ak di tegal nit ñi ay ndëgg sërëx. Loo xam ne yow buñ boo ko jiiñee nit, nit ki mën a am 6 ans ca kaso ba kenn du ko àtte. Léegi viol crime la.
Mooy li Alaaji di musloo.
Léegi viol crime la.
Nitu tafaar baaxul. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin, amin.
Baaxul ci góor, baaxul ci jigéen, nitu tafaar, waaw.
Te loo xamal ni boo ko tegee nit yow it di nga ci tàbbi. Tout day yàgg rek baa mu gaaw. Mais loo tooñee nit, Yàlla dina la tegaat métit googu. Loo def nit te tegoo ko fenn ci sa teeyaayu bakkan dong, wala damaa bëgg nit ki surux, wallaahi dina surux, mais yow it di nga surux. Day gaaw baa mu yéex rek. Dañuy xool bu baax a baax li ñuy teg suñu mbokk yi ak suñuy nawle yi. Tooñ rek, waxuma ci cas bi, dama généraliser. Dëkk bi danga fi gis koo xam ni day xool nit ba mu nekk rek ne naa ko fexeel, naa ko fexeel rek. Soo ko fexeelee te Yàlla àndu ci, sa xol di bëx bëxi.
Yow am na ñoo xam ne ci loolu
Yàlla ànd ci yow it, Yàlla pexeel la.
Mantulaay, am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy xëy, si la ñuy gont, si la ñuy xëy, si la ñuy gont. Waaye nag.
Yàlla moom noppi na.
Waaw, baax na.
Da ngay fexe. Yàlla moom fexewul. Day dogal. Waaw. Waaye.
Dem rek.
Waaw, day xam naa ni day.
Dem rek, yéene néeg la de.
Ku antana taxaw.
Te wallaahi borooma ci ay fanaan.
Xam nga itam yooyu yëpp mantulay dafay delluwaat ci suñu justice. Yëpp dafay delluwaat ci suñu justice. Balaa ñoo topp nit, nañu def enquête bi ci war. Gis nga xale bu ne diw moom a violé. Mu dem ci docteur, docteur gis ni kii dañu ko violé. D'accord, mais diw moomu mu njëkk a tudd sax am na droit. Xam nga luy droit wam kooka? Yow mi yoon sant enquête, nga creuser xale bi ba xam ni mu wax dëgg la wala du dëgg. Parce que mun nañ ko influencer. Maturagul, amagul résistance ci bañ ku koy manipuler. Ba tax na yow protéger la yow mi ñu tuumaal mooy def enquête bu ñu xóotal.
Te may la nga man def contre expertise.
Waaw kay.
May la ko.
Pourtant yooyu yëpp suñu yoon da ko waajal de.
May la ko.
Mais lu tax duñu la jox yow li la yoon may yow?
Kay may la ko. Xoolal suñu xale 13 ans bi fii rek. Ki nekk camp pénal nii.
Waaw.
Neen xale bi nga xam ne moom lañu war def ci moom contre expertise. Yaay ji ànd naag moom ba yóbbu ko mu tukki.
Pour lan? Yow nee nga kii jigéen la. Daa violé ba ne moroomu jigéenam ci ay baaraam ak i nangam. Ñu nekk ca l'école ba, yaay ji nee na moom daawul dem sax fa xale yi nekk. Fa ñuy togge daawul bokk fa xal ak fa xale yi nekk.
Waaw.
Mais kon loolu ubbi na beneen enquête. Bu war ngaa xool kon ñoom fu ñu doon dajee. War ngaa xool ba xam xale bii dong lañu fi jëkk a yàkkataan wala déet. Ok. Est-ce que mooy ñetteel bi? Est-ce que mooy ñeenteel bi? Ku jëkk ka ku ko defoon, ñaareel bi ku ko defoon, ñetteel bi ku ko defoon, mais yëpp defoo ko. Allo, allo, waaw, ñëwal ak sa doom. Ok, ta fille là, dañ koy arrêté. Ah, loolu nag yomb na. Ah, loolu yomb na, ragal leen Yàlla ci li ngeen di def de.
Wallaahi, gis nga ki leen indi Dakar. Keroog woo na ma téléphone, mooy ki nga xam ne moo ko fi indi. Nee na ba ko internat ba woowee ne ko ñun dañoo bëgg ku ñuy toggal. Xelam dafa dem ci femme boobu ndax coonoom. Ndax jëkkëram dafa divorcé ak moom, bàyyi ko juróomi bant. Xamul nu mu leen di def. Nee na bañ ko woowee ni ko liggéey bi temps lan lay fay, mu ne du ma sax hésité, jël oto ñëw Dakar. Nee na mu ne damay indaale sama doom bi ci gën a mag ndaxte wóorul dénkaane. Ndax am na 13 ans. Pour mu may dimbaliwaale. Nee na xoola mu ñëw coono gi fekk ko fi. Femme bi dafa obligé fi mu toll nii mi ngi liggéey benn kër nii, benn kër la dem di fa liggéey jànk ngir mën a am loo xam dina jënd ay mbiskit ak nee na yooyu pour mën a jox doom ji nekk camp pénal. Nee na xale bi saa bu fa demee mu ne ko ay yaay lu may def yaay lu ndox moom laa def lu may def fii.
Mais ba léegi jéem Léegi jéemaguñu dara ci loolu ba léegi.
Jéemaguñ dara ci loolu. Xale bi ba tey mi ngi ci kaso bi di jooy rek, xamul lu ko fa indi.
Mais ndaw si moom itam na dem ci benn avocat jéem a monter lu benn dossier, porter plainte.
Boole naa ko quoi AJS de.
Non, il faut moom mu porter plainte. Xam nga ne ñan lay porter plainte? Ñi moom daara ji.
Waaw.
Ak ki ko porté woon plainte.
Waaw.
Day cité ñi moom daara ji ak ki ko porté woon plainte, ñoom ñaar mu porté leen plainte pour accusation boobu non fondée. Ñu def confrontation ci ñaari plainte yi.
Waaw.
Yoon dugg ci, ñu def enquête. Parce que ci ay xibaar yu ñu for, question bi ñu laaj mooy est-ce que xale boobu moo fa jëkk nekk victime ci xeet yu mel noonu?
Waaw kay.
Xam nga daara tamit buñ ci jugul dinañ ñu forcer ñun ñii. Dinañ ñu forcer ñun ñii à ce que ñu def loo xam ne dina éclater leneen ca daara ja. Daara ci boobu ñoo war a wax ci situation xale. Dañ cee war a wax. Parce que buñ ci waxul tamit nañ ñu forcer à ce que ñun ñii tamit ñu def leneen loo xam ne dina sulli yeneen mbóot ca daara jooju.
itam
Waaw, moo na maanaam mooy wax rek yeneen info yañ am ca daara ja.
Baax na.
Te yeneen info yi am ca daara ja nag moom fi mu nekk nii moom ñoom xam nañ ko.
Waaw.
Ñi itam xam nañ ko.
Waaw.
Parce que yow mënoo nekk moos ab xaw ma France naabe la xaw ma alaaji ñëw Sénégal.
Ah.
Tuumaal doomu jàmbur. Ne moom moo doon yekkataan sa doom.
Sa doom.
Ñu jël ko tëj ko ci kaso bi, nga jël sa doom jël ak moom avion.
Dem.
Ne mes dem ñibbi yow.
Dem, waaw.
Yow ku jigéen ki nga dem ñibbi.
Non, quand même loolu yomb na.
Ba fi kii nag ak doomam mu nekk néew ju doole. Mënalul boppam dara.
Ah, te yow sa doom fi mu doon jànge bokkul ak xale bii doon jàppale yaayam ci togg fi ñuy ne. Ñiy togg Duñu sax gis ñuy jàng.
duñ sax gis ñële.
Duñu sax gis ñuy jàng.
Te nee na ñaari xale lañ ko jiñandoo woon de. Nee na benn xale bi moom ba mu ñëwee ànd ak papam, papam da ko laaj laaj bu dëgër ñu demoon te lépp. Papa ji génn ni leen jéggal leen ma ànd ak doomam dem yoonam. Boobu moom fay na. Parce que papa ji xam naa dafa nekk nit koo xam ni day àtte dëgg.
Léegi mu des bii nii.
Kii nag moom amul ko jàppale.
Dégguma de.
Du xale bii rek lañ ko jiñoon de, nee na ñaar lañu jiñoon ne moom la doon, ñooñ la doon.
Ñoo ko doon yekkataan.
Moom la doon yekkataan.
Waay.
Kenn ki ba mu ñëwee ànd ak papam ci police bi.
Waaw.
Ba papam waxee policier yi ba pare, xale bi wax.
Waaw.
Boobu moom dañ ko teg de côté dossier boobu.
Parce que am na papa quoi.
Non, parce que non, benn xale bi lañ jiiñ ñaar.
Ki ñu tëj nii, alaaji, moom lañ jiiñ ne moo yekkataan ñaari xale.
Moo yekkataan kii, yekkataan kii. Mais xam naa papa yi dafa nekk ku dëgg.
Dafa nekk nitu dëgg bi doomam waxee.
Waaw.
Xam ne
Xam naa dafa lii parce que nee na dossier boobu.
Ay caaxaan
Waaw, nee na moom xamuñu lu ñu waxante ci biir policier yi, mais daal ba mu duggee moom dossier boobu dañu ko teg na le. Nee na papa yi xale ba mu génn daf ni leen maa ngi jéggalu bu baax a baax, ay yëfu xale la. Dem.
Maanaam papa
Nee na moom erreur bu ñu def mooy dañu waroon jël numéro kooku, parce que xam na ni buñ ko jëloon mënoon na leen setal ci lu bëri. Ñoom daal dañoo néew doole rek daal. Fii mooy Ndumbelaan.
Xaw ma fii mooy Ndumbelaan. Xaw ma de, mais daal en tout cas kaso.
Mooy Ndumbelaan. Wallaahi néew fi doole tool la.
Alaaji, kaso du fowukaay.
Du fowukaay waay.
Kaso du fowukaay, kaso du caaxaan mantulay.
Fowukaay de. Du fowukaay de.
Yow yor nga oto, sa caabi oto rek bu réeree pour nga génn rek affaire bi, alaaji, def la problème.
Wallaahi.
Sa dàll yi nga war a sol ak li ngay bëri dàll yi, boo sañsee ba pare ne dàll yi noir yi laa war a sol, wër ko foofu yëpp gisoo Wala benn patt bi doo nga feeñ.
Gisoo ko.
Gis nga ni ngay xate.
Billaahi.
Te yow tere wuñ laa dem, mais daanaka benn dàll tere na laa génn kër gi.
Génn.
Ngay bëgg a dee.
Génn.
Waa imaginer ñu tëj la entre quatre murs, alaaji.
Génn.
Kaso du fowukaay.
Du foo de.
Ay, dañuy fo de.
Ay, kaso du fowukaay.
Dañuy fo de.
Kaso du fowukaay.
Dañuy fo de.
Ñun de waxuñ ne ñi ñu tuumaal nii dëgg la wala du dëgg, waaye daal am na ci ay accusation yoo xam ne léeg-léeg day légère, day yolom lool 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 lool.
Kaawu tey bii ñi yore ADN, test ADN yi, xam nga bëriwuñu Sénégal.
Yolom de. Mais ñi def test ADN tam, alaaji.
Bëriwuñu.
Def nañ test kay.
Bëriwuñu. Nañu dimbali nit ñi.
Et puis ñoom sax le fait que ñoom le fait que ñu fay xaalis.
Ah, ñu téye lool.
375 000.
Da ngay fay.
Mais loolu moom mooy mandargaal ne gis nga gars yi, même bu doon sax xolal.
Ah.
Bu doon moo ko def. Mais xanaa du ko yàkkamtee noonu laa yaakaar.
Noonu, wax dëgg yàlla. Ah.
Am na ñoo xam ne am nañ fi ay millions, ku leen wax ne leen ñëw leen ñu def test dañuy bañ. Parce que da leen di leer ne laale nañ ca.
Waaw.
Boobay benn ñaar. Am na fi ñu bëree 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 bëri, alaaj. Seen soxna yu ñu bàyyanteel wala ñu am ak ñoom problème. Yàq nañ leen.
Waaw. Waaw.
Yàq leen.
Waaw.
Da ngay dégg jigéen ne la yow dinaa la yàq. Maanaam dinaa la détruire. Ñu bëree bëree bëri nag ni ñu leen détruire du dara lu dul tuumaal leen si seen doom ju xam ne si seen geñoo la jógee. Ne bu ñu waxee rek neel sa papa moo la def nangam. Bari na ci réew mi de.
Hasbunallahu wa ni'mal
Ñu bëree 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 bëree
Da ngay tas ak nit ba pare bëggoo mu am jaamu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil.
Góor ñi léeg-léeg ni ñuy Góor ñi léeg-léeg ni ñuy tasee ak soxna ne ko bu dul man dootul nekk keneen ba ilaa yawmi diin, mu jaral la ngay liggéey di ko liggéey, mu jaral la nga koy traqué di ko topp.
ba pare boo sañoon ci tolof tolof dong lay ne.
Di ko topp.
Yor oto ñëw ba si buntu këram taxaw fa fatt ko.
Naan ko dootoo sëy.
Ah, noonu tam la am ay soxna yoo xam ne, alaaji, bu ñu divorcé ak yow ne la yow tey tey nga dund jaanama. Ñii sa salaire ci tribunal bi. Am na ñoo xam ne tribunal lañ lay yóbbu.
Waaw.
Say bien yëpp danañ la ronqe ba bu ñu mënee jël karo yóbbaale ko. Duñ ca yem de. Fa seeni laa toroxal wala tuumaal la tuuma goo xamante ni nii boo dëgërul tuuti xaru.
Wallaahi.
Attention de, keroog vendredi li ñu fi doon wax noonu ci góor ñi nga xam ne dañuy fase seen jabar yi di leen dunduloo jaanama.
Di la toñ Jahannama.
Wala duñ la may baat ba pare te dootoo sëy, nga ne fi lu tolloo 10 atu yàlla.
Non, loolu moom ñàkk fayda jigéen ñi la. Loolu moom ñàkk fayda Billaay, ñàkk fayda ñu ngi koy def la.
ñàkk fayda jigéen ñi la. Ah bon?
Waaw.
Tu trouves?
Waaw. Moom kay dañuy sëy. Bu fekkee sëyituñu, divorce nañu. Ku nekk wuti paañ. Ku nekk jaay paañ.
Mais loolu alaaji yaa koy wax de.
Ndaay day la. Daa fekk amuli mbokk rek.
Waaw.
Wallaay, daa fekk amuli mbokk rek.
Kii nee na ma est-ce que soxna si amul woon problème ak jabar ji?
Sëñ bi. Waa ji amul woon problème ak jabar ji. Évidemment dañu am problème kay.
Kii nee na dëkkandoom lañ tëj 10 ans ci xeex rek ak 15 millions amende. Waaw, loolu lan la? Loolu est-ce que jàmm la?
Moom.
Ah.
Toogal foofu.
Yàlla na yàlla dolli jàmm
Dañuy xuloo yow sax naan la naa la sànq.
Yàlla na nu yàlla suturaal, yàlla na nu yàlla jàppale. Yàlla na nu yàlla aar.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na nu yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa Amiin yaa rabbal
Yàlla na nu yàlla musal ci seytaane rek. fu yàq yeggul. Yàlla nañu yàlla làq fu yàq yeggul. Alaaji, kilifa diine, kilifa politique yi, kilifa aada, yàlla na yàlla dëgëral seenu taxawaay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
dolli sutura gi rek. Jàmm yàlla na wàcc ci réew mi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mbas mi le moom yàlla na dem. Yàlla.
Na fi jóge. Ci nu mu gën a gaawee rek, ci nu mu gën a gaawee rek. Kii daal na dem ba nekk ay zéro cas bañ naan amatu fi rek.
Amiin yaa rabbal
Na dem rek, na dem. Ñi ñu jiitu yëpp, Alaaji, yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal
Ñi feebar, yàlla na Yàlla fëgg seenu bopp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Caabi féete ginnaaw, yàlla na leen fa Yàlla génnee. Ñi sëy te amuñu doom it, yàlla na leen Yàlla suturaal, may leen ay takkandeer waay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Doomu Sénégal yi nekk bitim réew ca diaspora ba, Alaaji, lañ fa wuti, yàlla nañu am lu weesu seenu njort.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, teraanga ji di yàlla na yokk de. Day leen ñaan xaalis de. Ndab yi daf doon def attaque manqué xaalis, Ousmane décalé ko. Day leen ñaan xaalis. ci la bokk de, day dalal xel de.
Xaalis baax na de. Alaaji bi sax ne buñ nee xaalis baaxul, mu ni lan daa fekk boo mu ne ci loxoy ku bon. Ay xaalis rek ci loxoy ku baax.
Ah, ka baax.
Ka baax.
Ka baax, ka baax.
Yàlla ñu ko am.
Amiin, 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 amiin. Alaaji Simeer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi. Mame Mbaye ngi noonu nag, Ndiaye Diatta yegsi na, le grand maire limina maire par force bu Tëngéej. Tëngéej lan la, nord wala ouest? Ah, ouest.
Ouest.
Waaw kay, maire Tëngéej ouest ngi noonu, Rufisque ouest. Ana ki toog nii kan la? Du madame Sport Soxna Fall. Ana Fodé? Waa entraîneur basket bi kan la bloqué yow tey mbir mi am jur coow? Kañ leen ne du bokk? Françoise nan? Françoise Diouf. Xanaa moom daa aay.
E ñëwal nii waay.
Daa aay waaye dimbali nu, maa ngi gis rek coow li ci réseaux sociaux, daa aay xanaa.
Waaw, mais nee na kii mu bàyyi li mu xool dafa am déséquilibre, moo tax mu indiwaat Maimouna Diarra.
Ah, ku mu indiwaat?
Maimouna Diarra.
Léegi kim ne woon du ñëw nag, Françoise na ñëwul.
Waaw, moom la génnee.
Françoise daa mel ni riir mi bëri na ci moom de, daa mel ni aay na de. Kan mooy entraîneur bi?
Gaye, Moustapha Gaye.
Moustapha Gueye. Moustapha Gueye tee muy indi ko nag, riir mi bëri na de, daa mel ni booy bi aay na de. Ay déséquilibre rek, ay équilibre ci bokk yam. Suñ équipe bi na ngeen fexe ba li ngeen fi def ci basket góor ñi, dimbali leen ñu indil Françoise. Barki yonent bi, gis nga ñee. Wuy ma, wuy ma, Yàllaa leen may. Wuy ma ñee. Waaw, déglu ma rek. Waaw, wuy ma, wuy ma, non, da ngay dem, wuy ma. Wallaay bokk ñoom diine, waaye gis nga tàggat yaram gi, Yàllaa leen ci may. Ñoom Edouard Mendy ñii ak suñu góol bi nu tudd?
Kay moo def.
Edouard Mendy, keneen ki.
Seen président ah.
Alfred Gomis.
Ah, Alfred Gomis. Ah,
Seen président bi. Kon Kon na François.
Woo leen. Françoise na ñëw dimbali nu. Nekk leen fii rek. Dëggu nañu ba pare te tarkal la am nañ doole.
François ni réewum Paul Biya la ñuy dem.
Waaye man nañ ñëw. Waaw, toog leen foofu di dof doflu. Françoise dafa war a dikk de, xaw ma fu mu dëkk waaye maa ngi koy xeexle. Ma ni léegi nag Mantulaay ci bu ndooyee gi nii, borom bopp bu métti bi, alaaji, li mu teg ci bopp bi rek mën naa metti bopp bi.
Wallaahi wax nga
Miin mbàkka miin mi de tur bu la war a ana kan la dendal surtout ko tëndik borom maama barrière or ba ca biir fàtte xasi ba xëy Sëriñ Ahmed Aïdara Karara jël sa bopp bi teg koy mees ba mu toll nii janj janj mango.
Mel ni ko demoon menace bàyyi jàmbur am nga fas.
C'est le maire de la ville de Guédiawaye nii di leen jox ko dig daje suba inshallah.
Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 11 dièse moo leen doon may seen émission Teuss. COSIEL di kuréel bi nguuru Sénégal jox ndigal ngir saytu installation yi ndax ñu mën a wàññi accident yi te sàmm njaboot gi, sàmm suñu alal, moo leen doon may.